Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Georges, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ziar ñëpp ñi yeewoo ak RFM. Commission bi nu dénk wàññi gi ñeel xob yi watey dimanche ñu nu génn ngir palak député Sénégal di wéyal liggéey bi, donte ci Ndakaaru moom daa mel ni yëf ya féete na boor. Leer na Yewwi ak Wàllu ñoo gàddu ndam li ci Ndakaaru, mu des rek résultat gox goxaat yeneen yi. Ñu ngi wéyal xaar gi. Pikine, juróomi député yi liste Wàllu Sénégal yu nu fa fal bees, ñoom daal di àddu, nee nañ daal askan wa na seen xel dal, daanu yittewoo seeni yitte bu keroogee Assemblée nationale. Ca Mbuur, ñeent yenu fa fal bokk ci Benn Bokk Yaakaar yi naka noonu daanu liggéey, waaye rawatina ngir mun a daal di gàdduwaat juróom-benn di commune yi nu ñàkk ci département bu Mbour. Wàllu wér-gu-yaram, ànd gësëm ñoom app bu mujj la ñu appal état Sénégal, 2 ci weer, ngir mu wàccoog la mu digge woon ak ñoom, respect accord signé. Bokk na ca ay ndàmpaay ci wàllu dëkkuwaay ak risque yi ci liggéey bi ñeel ñenn ci ñoom. Daan ci ànd ak Mballo Dia Thiam, ci technique bi Lamine Sow. Daanaka leer na, coalition Yeewu Wàllu jël nañu ndam li ci diwaanu Ndakaaru, jël 18 député ya. Commission nationale bi ñu dénk wàññi gi ñeel réew mi yëpp nag moom mu ngi wéyal liggéey bi ngir kon ñu mën a jot ci résultat yi fii léegi àjjuma, résultat yi nëggandiku. Abdou Diouf Junior.
Ci xibaar yi ñu mujjee jot, commission nationale bi nga xam ne moom moo yor li jëm ci wàllu lim résultat yi daal di koy fësal. Liggéeyam dina ko wéyal ba alxames jàpp àjjuma ci lay soog a leer. Lim baa nga doon wéy ci gannaaw bi nga xam ne département bu ne mu ngi doon wéy di yónnee ay résultat am ba 9 waxtu ci guddi ci talaata ji. Ñett ci ay résultat rek lañ jotoon gis, mooy bu département bu Dakar bi nga xam ne Yewwi Askan Wi moom moo ci jiitu, lu toll ci 190 131 voix moom la ñu am. Ñii di waa Benno Bokk Yaakaar am 93 493. Xibaar yi bàyyi ko ci Afrique australe dafay jox itam Yewwi Askan Wi ndam li. Ñu ngi am foofee lu toll ci 905 voix, ñii di waa Benno Bokk Yaakaar am 559. Élection yu Europe du Sud itam, ku jegi moom moo ko gàddu, ndax gis nañ fa ni Wàllu Askan Wi def na fa jaloore, lu toll ci 18 848 voix la am, Benno Bokk Yaakaar am 4014 voix, Yewwi Askan Wi am 2801 voix. Terewul nag ba ñu fay jógee, am na ay woto yoo xam ne ñu ngi doon wéy di ñëw ca tribunalu Ndakaaru, lu ci bëri ñu yoroon ay documents yoo xam ne ñu ngi ko doon wasaare ci salle yi nga xam ne moom la ñu waajal ci palais de justice bu Ndakaaru ngir ñu dalal yooyu les résultats.
Abdou Diouf Junior, ginnaaw ak bawoom ci cour d'appel ab Ndakaaru. Bu njëkk ñu àddu, juróomi député yu département Pikine yi nu fal bees ci liste Wàllu Sénégal, ñoom ñu ngi dalal xel yi askan wa fare ak Pikine, daañu yittewoo li nga xamante ne lépp mooy seeni soxla bu keroogee seen toogaay ci Assemblée nationale. Département Pikine, ci pàttali, coalition Wàllu bu maître Abdoulaye Wade ñoo daal fa jiitu Benn Bokk Yaakaar ci lu jege daanaka 35 000 xob. Dañu cee ànd ci leeral ak Ndiaga Niang.
Dans le département.
Ndiaga Niang, député bees bu Wàllu Sénégal ci Pikine ak Ndongo Ka.
Musuñu gis benn yoon opposition bi gagné li nga xam ne mooy l'ensemble du département de Pikine ci wàllu élection bu nga xam ne mooy élection législative. Donc score bi nga xam ne itam mën nañ ko wax bu nga xam ne suñu coalition am na ko, toll na ci 84 741 contre 49 814 yu nga xam ne suñu adversaires yi moom la ñu am. Li nga xam ne moo ñu xàjjale ak ñoom toll na ci 34 927 voix. Commune yëpp nag la ñu gagné Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar minoritaire na à jamais fii ci département de Pikine. Lu mel ni faju mi nga xam ne moom lañ mën a faju ci Pikine, xam nañ ne cher na lool. Wala dëkkuwaayu doomu aadama nekk na nga xam ne neexu la dëkke. Gis nañ ne am na criminalité bare na lool. Gis nañ ne liggéey ñàkk nañ fi ba jeunes yi ñu ci bare amuñu liggéey. Moo tax ci élection bi nga xam ne moom lañ jàpp mooy élection de rupture, pour que ñu mën a fexe ba défendre li nga xam ne Pikine daf ko war a am. Te loolu la ñu wax ne dinañ exiger ci gouvernement bi takk taxawal gouvernement bi ba loolu mu taxaw ci.
Ndiaga Niang, député bu nu fal bees ci liste Wàllu ci Pikine ci élection yi nu génn. Ñeneen ñu falu bees, ñeent ci député yu coalition Benno Bokk Yaakaar farek nguur gi kon nekk ca département bu Mbour, ñoom it àddu jëmee ci askan wi, fas nañ yéene liggéey daal ba juróom-benni commune yéen fa ñàkk ñu ne teguwaat seeni yoxo. Abdourahmane Diallo.
Mujjantal ga, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné ñetti député yi nga xam ni département bu Mbour war na koo am. Ñi ñuy door a fal di xamle ni li leen war dinañ ko def ci pencum ndaw réew mi. Maître Omar Youm moo nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbour.
Mooy liggéey rek
Pour que plan Sénégal émergent bi nga xam ne président moom la teg, muy plan Sénégal bu indi ay hôpitaux yu bees, indi ay tali yu bees, indi ay dispensaires yu bees, indi ndox, indi courant, indi jàmm population yi, loolu la ñuy xaar ci bépp député.
Coalition bi nga xam ne nguur gi la àndal, juróom benn commune ñàkk nañ ko ci département bi, Mbour ci la bokk, waaye mujjee nañu gagné Malicounda mi nga xam ni foofu tamit am na ay électeurs yu bari. Maguette Sène mooy coordonnateur communal comité électoral Benno Bokk Yaakaar bi.
Bu Mbour passé, Malicounda mooy deuxième électorat du département de Mbour. Donc moo tax votu Malicounda, c'était extrêmement important ci résultat yi ñu waroon am au niveau départemental. Donc moo tax bi ñu ñàkkee la ville de Mbour, qui est un grand électorat, Yàlla suturaal ñu vraiment Malicounda ñu liggéey liggéey bu rafet ba am score bu am solo bu ñu may écart ñu nekk Yewwi bu 3600 voix.
Dëgg la sax, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné département bu Mbour, waaye bu ñu xoolee lim bi ñu am méngale ko ak lim yi nga xam ne amoon nañ ko ci élection janvier yi ñu génn, mbir mi dafa wàcc. Saliou Samb mooy coordonnateur départemental comité électoral Benno Bokk Yaakaar.
Incha Allah dañuy toog jàngataat mbir yi, xool commune yi nga xam ne ñoo perdre, lan moo waral loolu, lan moo doxul, lu ñu war a jubanti, te incha Allah dinañ ko def. Mais nag ci commune de Mbour moom, jëlaat askan wi andiwaat ko suñu wet dafa nekk loo xam ne suñu obligation la.
Ci fàttali, Benno Bokk Yaakaar moo daal di gagné élection yi, ñu ngi am ci lu toll ak 68 413 voix. Yewwi Askan Wi daal di am 63 796. Li leen wutale nag mooy 4617 voix. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Élection yi nu génn nag dimanche ji jëm ci wàllu palak député ci Assemblée nationale, mission di ñi nu fi yabaloon ne ay seetlukat yu CEDEAO ak yu Francophonie, Union africaine nag noonu, ñoom bilan bi nu gis daal mooy élection yi jaar na ci yoon ak jàmm. Ca bu nu sañoon it acteur politique di ñëpp ñu yëngu ci politique fii ci Sénégal ñu sàmm jàmmi réew mi di sunum réew Sénégal. Bernard Makuza la nu ci àndal, moo jiite mission observation Union africaine. Ñu teewlu ko Maguette Sow.
La mission d'observation électorale.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñun la Union africaine yebaloon ngir ñu xool wat bi nu muy demee, ñun gis nañ ne way politique yi, askanu Sénégal yëpp, ñoom ku nekk ci boram yaa ngi xeex ngir démocratie gën a sax ci réew mi, même bu dee am na ay lënc-lënc ci yenn pàcc-pàccal yoo xamante ne ñoom déggoowuñ ci wàllum élection. Waaye suñu mission bi mu ngi féliciter Sénégal bu baax a baax ci nu muy organiser ay élection ci ay diir yu yàggul, ak mu nekk ay élection yu mucc ayib yoo xamante ne daanaka dañuy fexe ba ku nekk gis ci boppam, mu ànd ak dal. Kon ñu ngi ñaax askanu Sénégal yëpp ñu wëy ci nekkin bi ni mel, di gën a waxtaan ci poñ yi nga xamante ne déggoowuñ ci. Ñu ngi woo itam ñi nga xam ne ñoom ñooy politique, ñoom ñoo nekk ci langue politique bi ak waa Sénégal yëpp, ñu continuer di dundal seen démocratie fii ak nag ñuy fësal résultat officiel u élection législative yi ñu génn.
La publication officielle des résultats.
Mu nekkoon Bernard Makuza, mooy chef mission observateur yi nga xamante ni ñooyu Union africaine ñëwoon teewlu élection yi fii ci Sénégal ci na yëf ya jaaree yoon. Ñu ne ak it lii di càkkuteef gu nu def jëmee ci acteur politique Sénégal yëpp ngir ñu nangu lay tukkee ci mbañ gàcce yi ca ñu sàmm jàmmi réew mi. Bernard Makuza nekkoon ci micro Maguette Sow, waaye tekki gi ak Jean Paul Ndour, ñu koy gërëm. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee wér-gu-yaram ak waa And Gueusseum. Daañu grève ñu ne fii leeg weeru septembre, bu fekkee ni nguur gi la mu diggee woon ak ñoom signé ko wàccewul ak lu ni mel. Bokk na ci wàllu ndàmpaay ak yenn yi ci wàllu dëkkuwaay. Seen njiit Mballo Dia Thiam, ñu teewlu ko ak Maguette Sow.
Bi ñu amee ay accord ak gouvernement bi, ñu signé kayit yooyu le 10 fan la woon ci weeru mai bi weesu. Te bi ñuy signé accord yi, muy suñu plateforme revendicative bu And Gueusseum, plateforme minimale bi, waxuñu woon ni ci indemnité de risque wala indemnité de logement lañ ci goddi kenn, loolu amul. Ci négociation yi aussi amul benn yoon bu ñu ni ñii ñooy am, ñii duñu am. Accord bi ñu signé aussi amul kenn kuñ ci génnee, amul kenn kuñ ci singali. Mënuñu comprendre nag bi ñu signé accord yi ba léegi que gouvernement bi di traîner si mbir yooyu. Léegi nag ñun dañoo tàyyi parce que xaar nañu, foogoon nañu ah buñ ko appliqué wul nag lu weesu 2 fan ci weeru septembre bii di ñëw ba 2 fan ci weeru décembre 2022, maanaam fin d'année, 3 weer yooyu yëpp, saa ñu soobee mën nañu def suñu ay plan d'action, mën nañu grève pour que gouvernement bi li ñu waxoon mu def ko, mu méngoog li nga xam ne loolu la ñu signé woon.
Ñeneen nit ñuy yëglu ngir ku moywul dem ci grève di liggéeykat yi nga xamante ni ba tey ci wàllu kër docteur la, waaye fare ak Fondation Elisabeth Diouf, ñi ci bokk ci Syndicat autonome des travailleurs de la santé.
Fas nañ yéene daal grève benn fan àjjuma ji nu dëgmal. Li ko waral di ñàkk wàccoo ñu ne bu kilifay l'hôpital ba wàccoo ak accord yi nu signé woon seen digg ko nag nguur gi, naka noonu it luy gënal seeni payoor. Arona Diop la ñu ci àndal, mooy secrétaire général syndicat des travailleurs de la santé, section fondation Elisabeth Diouf. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Waaw, li ko waral mooy fondation Elisabeth, liggéeykat yi fi nekk ñu dépendre ci section 7 santé, dinañ dem grève gannaaw bu ñu déposé préavis depuis le 29 juin. Maintenant ci biir préavis bi nag, joxoon nañu direction bi li nga xamante ni moom la liggéeykat yi doon laaj, mooy ñu revaloriser seen salaire. Bu ñu la waxee ni salaire yooyu amu ci benn salaire boo xamante ni romb na 60 000 ci agent santé bu am recrutement bu am ay CDI, loolu mënoo ko comprendre. Nous avons dit que maintenant, comme état yokk na salaire yi, am na indemnité yoo xam ne obligatoirement dañ ko war fay, kenn mosuñu ko fay liggéeykat yi nekk ci fondation bi. Ñu réclamer ko direction bi, moom lañ déposé woon. Direction bi nag def nañ un mois joxuñu lu ñu xam, donc ñoom dinañ def benn grève d'avertissement le vendredi bii di ñëw.
RFM fexe jokkoo ak direction bi, antuwul. Ñu des ak wér-gu-yaram gi ak l'hôpital ba ci Ziguinchor bi yoon. Ñoom nag dal nañ am ay jumtukaay yoo xamante daal dina gënal pajum mbokk yi fare bët saalumu Sénégal foofu ca hôpital de la Paix bu Ziguinchor, ak njàppalem ci wàllu matériel valeur u 100 million tukkee ci partenaire diaspora bi, lu jëm ci wàllu paj ak lépp loo xamante ni wàllu laboratoire ak jumtukaay yi mu war a àndal. Ñu dem Ziguinchor fekki Lamine Ba.
Hôpital régional de la Paix bu Ziguinchor, mënees naa njort léegi ne li nga xam ne moo di paj mi dana fa gën a ñoŋ, ndaxte bërëb fajukaay ba baaxee nañ ko ay jumtukaay yi nga xam nag dafay gën a ñoŋal li nga xam ne nag moo di paj mi. Jumtukaay yi bees yooyu nga xam ne nag jot nañ ko, moo ngi jóge ci partenariat bi nga xam ne dox na diggante hôpital bi ak ñi nga xam ne ñu ngay toog ci bitim réew, nekk ay doomu Casamance. Marie-Louise Diémé moo fa toogaloon Casamance Healthcare.
Bi mooy suñu ñaareel conteneur bu ñuy indi hôpital de la Paix pour ñu jàppale suñu askan bi ñu mun a faju ci ay anam yu baax. Ñun lu ñuy bëgg mooy hôpital bi jox ñu ñoom lan la ñu soxla, mais matériel yu ñu leen jox ay matériel yu baax lañ leen di jox.
Spécialité yu bëri yi nga xam nag ñoo ngi nekk ci biir hôpital bi, danañ leen dooleel ci li nga xam nag moo di équipement boobee, muy ci chirurgie, jaare ko urologie, gynécologie ba li nga xam nag moo di laboratoire ba. Professeur Boubacar Fall, chirurgien urologue la.
Équipement de qualité yoo xam ne mën nañu permettre pour améliorer prise en charge du patient. Soxlaw nañu ko lool. Spécialité yi bëri nañu, am na gynécologie, urologie, am na chirurgie générale, donc loolu lu am solo la.
Hôpital régional La Paix bu Ziguinchor nag, boo gisee mu amal bi li xeetu partenariat, dafa jàpp ne jot na ñu jàppale nguur gi ci équipement public yi nga xam ne dafay faral di ko amal ci hôpitaux yi. Moussa Sène moom mooy directeur hôpital de la Paix bu Ziguinchor.
Boo xoolee sax nguuru Sénégal ba ci ministère de la santé, dañoo wax ni ñoom dafa am politique bi ñuy def, mooy ñoom dinañ jàpp ci hôpitaux yi équipé, waaye population dañ ci war a jàpp, et que population yi ñu ne biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew. Donc ñi nga xam ne suñu mbokk yi nekk waa Casamance Healthcare, ñoom loolu la ñu xam, dajaloo xool lu ñuy mën a fexe ba ñoom it ñu participer ci jàpp ci mbiru faj bi.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo jagleel jumtukaay yooyu hôpital régional de la Paix bu Ziguinchor, bii mooy ñaareelu yoon ñu ngi koy amal. Nee nañ nag fas nañu yéene dëgëral seeni taxawaay ci gën a jàppale paj mi ci bët saalum réew mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu waxtaanee njàng mu kawe mi Sénégal ak ubbite classe préparatoire yu grandes écoles yu Sénégal. Dina ubbi ren, 50 boromi bac bees ñoo koy tàmbali. Yooyu daara ñuy sanc ci école polytechnique bu diwaanu Thiès. Étudiants ya dinañ fa nekk ci anam yu mucc ayib. Naka noonu it njàngale mi, Magay Diop la ñu ci àndal. Magay Diop mooy coordonnateur classe préparatoire aux grandes écoles bu Sénégal. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Voilà, donc son excellence le président Macky Sall, moom lu mu bugg mooy donc construire ay locaux yoo xam ne propre aux classes préparatoires. Mais en attendant, donc dañuy bokk ak waaye lu nekk infrastructure yu nekk EPT yooyu la ñuy utiliser, parce que déjà ñun on s'est déplacé, donc am nañ ay déjà laboratoire, am nañ ay salle de classe yoo xam ne matériel bi déjà commandé nañ ko, matériel de TP, donc yëpp commandé nañ ko. Les salles de classe sont disponibles pour pouvoir démarrer en octobre. Donc lépp daal yooyu jëm yomb na. Donc dans de bonnes conditions.
Jàngalekat yi am ngeen leen Jàngalekat yi disponible nañ.
Voilà, ñun corps professoral. Donc recruter nañ enseignants yu war. Dama war a préciser seulement que xam nga classe préparatoire quand même ça demande une spécificité ci formation yi. Moo tax dañoo woo ay professeurs agrégés français, parce que on a un accord cadre intergouvernemental entre la France et le Sénégal. Donc ay professeurs agrégés français ñooy ñëw encadrer professeurs locaux yi ñu recruter pendant au moins 2 ans.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek Jeux de la solidarité islamique, ñu nar ka amal ca Konya ca Turquie. Danañ ko daal di door 18 fan ci weeru ut, laata ñu koy jeexal 19 fan ba tey ci weeru ut gi. Sénégal nag ñoom danañ ca daal di bokk. De démb sax yi ki nga xamante ne moo di jëriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi daal na leen jébbal raay réew mi. Jàppale nag ki nga xam moo di porte étendard bi, maanaam ki nga xam ne moom lañ daal di jox lii di drapeau national bi, moom moo di Sangone Kanji, di championne d'Afrique ci wàllu triple saut. Sénégal nag ci discipline yu muy yëngu bëri na: football jàpp athlétisme ba ci natation. Dañ siy daal di déglu jëwriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi gannaaw cérémonie démb bi ci micro Youssouf Bodian.
Ndaje bi nag am solo. Gis nga ndaw ñi ni ñu taxawee rek, wane na ne jàmm la ñuy dox, parce que weex bi moom saf na ci salle bi trop. Lu ama am solo la, ñu leen ci ñaax nag ne malgré taxawaay bi tey ay ambassadeur lañ ñoom ñëpp, war a dem représenter réew mi, dem fekki sonnuñu suñu représentation diplomatique. Kilifa yi di leen encadrer, muy président fédération yi, muy comité olympique, muy ministère, war leen a gunge ci jongante yooyu, muy jongante yu am solo. Ñu bëgg nag ñu def lu gën a baax li ñu defoon ci ñeenteelu édition, parce que ca Baku ci ñeenteelu édition bi nekkoon nañ ci 21eeli place ci 50 état ak ñeent. Ren nag li ñu bëgg mooy ñu def lu gën loolu, te ñu ngi ciy liggéey, parce que état bi dina jël toutes les dispositions comme ni ñu leen koy joxe ni tey, pour que fa ñuy jëm ñu nekk fa, ndaw ñi mun a jongante ci jàmm. Li ñu leen di fàttali rek mooy nit boo nekkee ambassadeur sa réew, dafa am taxawaay boo war a am, dafa war a am fulla goo war a am, dafa war a am yar goo war a am. Lépp ñu def ko te xam ne dañ fay dajeeg yeneen i naataango, te Sénégal dañ ko respecté ci àdduna bi. Kon ñun itamit war nañu am, quelle que soit difficulté yi ñu mën a dajal, war nañu am moom comportement irréprochable.
Ñu daal di wax ni ki nga xam te moo di Gris Bordeaux tey jii ci ngoon incha Allah dana daal di amal moom itam lii di open press jëmale ko ci li nga xamante ni moo di wàllu lamb bi nga xamante ni daal danañ ko amal niki kon bokk le dimanche bi ni daal ñëw di 7 fan ci weeru août. Moom nag gannaaw ba ko Balla Gaye defee niki démb, moom mi nga xamante ni moom la fas yéene bëreel, moom Balla Gaye la mu xam ne moo di bu weesoo Gris Bordeaux benn mbër dootu ko yabati. Ñu daal di ko déglu moom mi ci micro suñu ndaw bu ñu toogal foofu la ci banlieue bu Ndakaaru.
Ñu ngi jëm ci bis bi nga xamante ne la 7 nag août la, daanaka jege na ba pare. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ci ndam, te incha Allah bu neexee Yàlla nañ ci am ndam bu soobee Yàlla. En tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax ko, jëf rek moo ci am solo. Te bu bés boobaa incha Allah combat bi nag man yëpp ma waa Guédiawaye, barki Serigne Saliou Mbacké yëpp ma leen. Non non, billaahi.
Yaboo waa Guédiawaye soo ko waxee mooy ça veut dire que da ngay confirmer dimanche.
Non, yëbbu ma leen parce que dafa am loo xamante ne ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb. Man dem naa ma dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo tax mu dal, mais mbër dootuma yëpp Sénégal, barki Serigne Saliou, loolu maa la ko wax. Incha Allah Gris boo xeexee moo duma la, boo bëree ma daal, wasalaam.
Ma nga noonu El Hadj Assane, kon bokk tontu Gris Bordeaux tey ci ngoon.
Ah, ay xale la ñu am nañ doole.
Waaw, ma nga noonu ay gone lañu.
Ku tëggaloon Lamine Sow ak Cheikh Tidiane moom du soxla médecin, blessé du am.
Non, ay combat poids plume lay doon. Mi ngi noonu kon boog El Hadj Assane. Ñàkkul ni ki nga xam moo di Gris Bordeaux tey jii ci ngoon dana tontu kii di Balla Gaye. Ndax moom itam dana amal lii di open press fii nii ci Fass.
Incha Allah.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Xibaar yi.
Xibaar yi Ci RFM.
ci RFM.
Xibaar yi ci aada yi la ñuy egsi ak yéen ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Appel à candidature ngir juróom-ñetteeli édition prix international de poésie bi ñu dippee Léopold Sédar Senghor door nañ ko. Candidat yi am nañ ba 20 fan ci weeru novembre ngir déposer seen demande d'inscription. Prix boobu nag mu ngi amee ci cinq catégories. Te nag ñu ngi koy ubbi bépp bindkat bu am 18 at di bind ci italien wala ci nasaraan. Cérémonie remise de prix bi nag jàpp nañ ko ca Milan ca réewu Italie, kon 29 ci weeru avril atum 2023. Wutali goxu Ngay Mexe ci diwaanu Thiès, mag ñi foofee ñoom ñoo bëgg ñu fexe daal ba lii di laabaan bi bañ a réer, ndax tradition boobee ñu bëri defatuñ ko. Leeral yi ak Cheikh Anta Diop ca Thiès.
Ay mag ak ñi bëgg delluwaat cosaan ñoom ñoo bëgg liñ daan nawee xale bu jigéen ab jànq ñu delloo si ko waat, mooy bu ñu ko jébbalee borom këram fekk ci moom mu am ndaw. Ñu gis ne jamono yi daa mel ni daa commencé di sàxeeku, teyit xale njagamaar yi daanaka fulaaluñ ko.
Loolee tax nag ñu bëgg koo indiwaat. Petit Maaj di tambour major bu mag nekk fii ci Ngaay.
Laabaan, par exemple, nga ñu maye ku jigéen mu tëdd. Premier jour bi ci la jëkkëram dem ci moom, loolu moom lañuy wax laabaan. Su ko defee say bàjjen day ñëw sar xoole, géwél yi ñëw tëggal la, ñi taasu, loolu mooy laabaan.
Delloo njukkal ku jigéen ki.
Par exemple ni tey boo gisee ñuy laaf laabaan, da ngay nekk ak say nawle jigéen ñi, nga nekk ci koñ, am ñoo xam ne xam nga rek, mais moom Yàlla def ba mu juddoo ba léegi téye boppam, takk sëram ba gis ku mu bëgg mu ñëw, ñu may ko mu mel ni mu war a mel. Tey loolu moo waral bàjjanam ak wooy géwél yi ñëw ak laabaankat yi ñëw. Ma ni laabaan léegi boo xoolee ni mu amee woon bu njëkk ba amatul léegi, man xaw ma nu mu demee léegi, te loolu cosaan la, waruñu ko bàyyi, ndax tey am na ñoo xam ñu ngi ci koñ bi di jigéen. Tey bu ñu gisee seen morom jànq tey ñu defal ko laabaan, dina ne ah man kat vraiment dinaa góorgóorlu takk sama sër, roy ci kii nga xam bu ëllëgee li ñu ko defal dinañ ma ko defal. Moom moo tax may lancer un appel solennel ne jigéen ñi ah nan gën a takkaat sër yi te xam ne laabaan jugu fi, te laabaan dafa war a dellusiwaat, mooy sunu cosaan.
Moom sax mi ngi ñuy xamale ak galan bi nga xamante ni moom la ñuy tëggale ki nga xamante ne dañ koo jébbal borom këram mu am ndaw.
Tamburaan kin tamburaan tan kin tamburaan tamburaan kin tamburaan tan kin tamburaan. Léegi boo defee noonu ba mu jàpp nga ni wuraan tan kin kin wuraan tan kin kin wuraan tan tamburaan tan tamburaan tan kin tan wuraan, loolu mooy laabaan.
Fii ci Kajoor daanaka mag ñi ñépp jóg nañu ngir nag fexe ba lii nekkoon royukaay lu ñu daan fësal ci tundu Kajoor bi mu dellu si waat.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku sàkku ndungu wala fi ne sa ndungu lis, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne lii ram bu yeggee ci ñag bi guléet la nar a doon ci taarixu politique gu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Bi Sénégal de Sénégal ba léegi, journal bi nee nañu ñoo ngi fi soog a am ay élection législative yoo xam ne opposition bi nar na caa amee lu ëpp 50 député ci seen liste majoritaire. Intercoalition Wàllu Yewwi def nañu lu rëy seen digg pouvoir bi. Journal bi di laaj ndax présidentialisme gi duñ fi doxe freiné ko, majorité mécanique gi ñu doon faral di dégg ci Assemblée nationale it ndax du fi jaare jóge fi. Yii yëpp ay laaj la yu journal Groupe Futurs Médias bi xëy samp. Waa Benno Bokk Yaakaar ak li ñuy dund bu doon ñu ñuy dàq la, Sud Quotidien nee nañu sës nañu rëkk ci miir bi jamono ji, ndax xawoon nañu fee lot ci élection locale yi fi woon janvier, élection législative yi ñëw ñu gën a laatikaaf. Le Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Benno ak intercoalition bi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi xëccoo majorité bi di taf ci sa côté. Ci diwaanu Kaolack moom, waaye Yewwi Askan Wi nee nañu duñu nangu ñu leen di xañ la ñu fa liggéey, ba xamle nañu ne bu résultat définitif yi génnee jox ndam li waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom danañu def ab recours. Podor gi ñu doon wax it ne titre foncier bu Macky Sall la, Le Quotidien nee nañu bu doon ab pàkk la, nañu jàpp ne am na lëf lu ca fell lu opposition bi dagg dëkkee. Ki dëkk ci politique dëkkee politique di Abdoulaye Wade, Le Quotidien nee nañu mi ngi ci 100 at yu manqué 4 macha Allah. Waaye bi ñu génnee ci wotey député yi ak fi kaa yi toll, moom maître Abdoulaye Wade mooy maître du jeu ne yu bari ci moom la aju. Ñu àjji Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ci xëta mu njëkk li yàqal Macky Sall ba tax ñu bari ci askan yi wan ko ginnaaw ci élection législative yi. Yéenekaay bi nee nañu njëgu dundu gu seer gi ci la bokk, transhumance gi mu daganal ci réew mi ci la bokk, waxi troisième mandat gi mu waxul lu leer it ci la bokk. Le Vrai Journal xëy bokk gis-gis ak Walf Quotidien. Moom yéenekaay bii di Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne bu dee bilan matériel, Macky Sall am na ci lu wér ci réew mi, liggéey na fi lu rëy ne stade ki train express régional ki BRT ak yu ni mel, lu ci nekk Macky Sall def na ko fi. Waaye yi ko yàqal ba tax ñu bari waxatuñu dara ci moom bokk na ci njëgu dundu gu seer gi, campagne contre troisième mandat gi ko gaañi tegal, démocratie gi ñu bari jàpp ne dafay dellu gannaaw ci réew mi, transhumance gi mu nangu, bakkan yu bari yu rot ci réew mi te ba léegi leeragul, administration réew mi ñu politisé, scandale d'état yi ñuy dégg ci réew mi ak malgouvernance gi ñuy ruumandaat ci réew mi. Tribune ne ko moo taxit fii ci département bu Ndakaaru moom waa Yewwi dañu fee toroxal waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar it ñu bennoo ñàkk kees ca diwaanu Mbàkket, nañu xam xel ne yëf ya moom rëcc na leen, waa Wallu teg nañu ca loxo. Le Témoigné nañu keroog ba ñu génnee ci élection locale yi, Bennoo ñàkk fu bari, ci la ñu gisee Macky Sall muy wër di débauché waate, waaye malheureusement ci moom ñëmu jëli ñëpp taf ci boppam ay xotti kese lañu indi lu ñu ko tus. Témoigné tegal ñu ci ne ñu bari ci gaayam yi bi ñu perte élection locale yi dañu doon wax naan danañu def remontada ci élection législative yi, waaye dañoo far tar xiis ba julóot. Walf Quotidien mel ni ku naan ko du ñëpp nag, ndax kii di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, remontada gi mu digge woon ca Kaolack def na ko ci élection législative yi. Moom Pape Mademba Bitèye fayu na ba wis gaay. Libération nañu ca Podor ak ca Tamit gis nañu ne la fa woon wonneegul. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo raafale yëf yëpp tëye ak score bu jéggi dayo, score bu rëy, làpp yu miti tatar la fa waa kër Macky Sall yi làpp ñi ci opposition bi. Tribune nañu fële ca Mbuur, bu dul woon ak Maguette Sène, lambay dana fa ñaaw bu ñuq ci waa Benno Bokk Yaakaar. Maire Malicounda bi di Maguette Sène moo sauvé mouvance présidentielle bi, moo ñëw tas yaakaar yi opposition bi amee woon ci gagné diwaanu Mbuur. Waaye Yewwi Askan Wi leen toppoon dar leen nepp dar manko, Benno Bokk Yaakaar rawee nañu leen fa 3600 voix. Mu di lool, yéenekaay bi gis na ne mbir la moo xamante ne ji dafay dëggal ne kii di Maguette Sène, maire bu Malicounda, directeur général bu COUD, mooy dallin pëng politique bi ci Petite Côte ba. Ci beneen côté, Tribune mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne tey la conseil des ministres bi njëkk ginnaaw élection législative yi woon keroog. Macky Sall mu amee mbetteel ak yaakaar ju tas moo war a jàkkaarloo ak i ministre am yu doon xëccoo te ñàkk, ay ministre yu ñu duma ba ñu ne waale ci élection yi. Lu ñu ñàkk nag ci élection yi, journal Tribune jàpp na ne arrogance ak ñàkk njëriñ moo leen ko xañ. Mbagnick Ndiaye, ministre de la République ba woon ni ci xët mu njëkk Vox Populi, résultat yi tukkee ci urne yi, Macky Sall da ko war a xool bu baax, càmbar leen biir ak biti. Mbagnick Ndiaye ne ñi nga xam ne ñoo ko dar moom Macky Sall, nekk ci wetam te amaluñu ko benn njariñ, mel ne ci moom feebaru Ebola, ñoom ñëpp la Macky Sall wala raxas ba ñu set. Seetlukat di observateur yi ñu yabaloon ci réew mi ngir ñu saytu ci élection législative yi, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëta mu njëkk li ñu fi gis. Yéenekaay bi nee nañu muy observateur yu CEDEAO yi, di yu francophonie ak yu Union africaine yi, ñoom ñëpp àndandoo nañu maase ci ne élection yi ni mu demee ci réew mi gonga la. Sénégal nañu waaye nag terewul mission bu CEDEAO ñoom ñoo ngi tegaat acteur politique yi ci réew mi ci seenub ànd, sàkku ci ñoom ñu bañ a gaawante di joxe ay résultats te toog déglu ñi ko war a def. Ñi ko war a def di Commission nationale recensement wat. Soleil national mi ngi ñuy wax ne gën koo yàgg fii ak àjjuma ji di ñëw, mu di ginnaaw suba, dinañu siiwal résultat yi.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Commission bi ñu dénk ci réew mi wàññam xob yi wote yaa ngi ci wéyal liggéey bi, ñu di xaar résultat yi gën caa yeex ajjuma. Terewul nag résultat yi Ndakaaru moom leer na nañ, Yewwi Wallu ñoo fi roppi ci lu yaatu ñii di waa Benn Bokk Yaakaar, di mbootaay gi farek nguur gi. Ca Pikine, juróomi député yi falu bees ci liste Wàllu Sénégal, ñoom nag di dalal xeli askan wa bu keroogee seen toogaay ci Assemblée nationale duñ fa nekkee ñu ne lu may yitte askan woowee. Ca Mbuur it, ñeent yu bees falu foofee, waa Benn Bokk Yaakaar fas yéen liggéeyal askan wi ñu ne, waaye fexe ba ci wàllu politique juróom-benn commune yi daal di génne seen loxo ci département ba ca Mbuur delluwaat ci seen yoxo. Ànd gësëm ci wàllu wér-gu-yaram ak seen njiit Mballo Dia Thiam fas yéene ñu ne daal di àppal nguur gi ba bu keroogee weeru septembre ñu dem ci grève bu dee saafara amul ci la ñu diggee woon signé ko ak ñoom ci wàllu ndàmpaay yi, rawatina wàllu dëkkuwaay ak wàllum risque ci liggéey bi ñeel ñenn ci seeni agent. Lamine Sow moo nekkoon.